Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen siyaar, di jox ku nekk wàccuwaay. Waaw, di baalu ñëpp ak, di baalu ñëpp ak si weeru shahru Ramadan bi ñu dugg. Waaw, di wax lu si waay ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom bi nangu, mu ful mu saw mu saawaan baawaan. Waaw, di nuyu ñëpp, di jox ku nekk wàccuwaayam, di nuyu mbokki internet Kewel Info yi, di leen nuyu, di leen wax tey nag dañoo ñëw seet si benn ndaanaan, benn champion. Su waxee mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu métti, su bëree mu neex. Waaw, muy doom Pikine bi, moom Alaaji Mbay. Duñ ko présenté, moom nga xamante ne lamb ràññee na ko, àdduna ràññee nañ ko ci ndaanaanam, ci mën-mënam ci lamb. Moo tax ñu Kewel Info sol daalam, mu ànd ak suma caméraman Jibi, ñu ñëw seet si ko. Mu jëm ci combat diggante moo ki nga xamante ni moo di Boucher. Boucher moom borom këccëb bi, revanche la nag, ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon, mais balaa ñoo sori dama koy jox mu nuyoo, moom doom Pikine bi, ñu dugg si waxtaan bi. Alaaji, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen siyaar, di leen nuyu yéen waa Kewel Info yëpp, di leen bëggee, di nuyu ñi ma fekk fii tamit, ñi nga xamante ni ñoo ma yaatal ba ma mën a defee fii émission, ndax salle bi c'est pas tout le monde, c'est pas tout le monde ku jóg defee fi émission. Ah, c'est une salle professionnelle. Waaw, di nuyu ñi ma fekk ñëpp, di nuyu coach su Jéeri papa, xam nga, di nuyu Binta Xuma. Waaw, di nuyu sama rakk, sama xarit muy Jamil Samb, borom Nuuru laa. Kooku moom sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, sama jumeau la, sama lépp la. Waaw, kooku moom mooy loolu. Di nuyu Modou Beyla bi nga xamante ni boobu ba léegi lu ma nekk mu nekk ci, di ànd ak man ci entraînement yi, tàyyiwul benn yoon. Di nuyu ñëpp daal, di siyaar ñëpp ci weeru koor bi, di baalu ñëpp àq, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Aziz Abo Mbacke, di nuyu ñëpp, waaw.
Am na solo. Ah, noonu la champion bi dugg see, moom Alaaji. Waaw, di nuyu waa salle bi aussi. Ah, wax na dëgg, fii moom macha Allah quoi, boo ñëwee da nga xam ne am na dara quoi, moo tax mu làqatu fii. Mais gannaaw baatu nuyoo bi am na solo, ñu gis Alaaji Mbay su bëree mu neex, su xeexee mu neex, mais Alaaji Mbay dafa gëj a bëree. Lan moo waral gëj a bëre bi?
Gëj a bëre bi, Alaaji moom lépp ci moom lay dépendre. Man gëj a bëre bi du nekkul dañ may dul bëgg a tëgg. Man promoteur yi chaque jour dañ may sonal pour tëgg ma. Man nee naa la làmb daf may xëcc di ma dugal ci boppam, may tourner di daw.
Neex.
Waaw, man làmb daf maa bëgg. Waaw, li ma gën a def priorité sax ci àdduna mooy liggéey. Liggéey mooy sama priorité. Man di teg ay projet, di ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko. Man loolu laa bëgg, xam nga. Mais làmb dafa nekk loo xamante ni fi ma juddoo tax na saa yu ma wonee làmb ginnaaw, làmb xëccaat ma dugal ma ci boppam.
Ci Pikine.
Mënu ma ci dara. Waa Pikine moo nekk mel noonu daal, noonu la demee.
Nga ne promoteur ñi ngi lay xëccoo, kon yow buñ toogee gisuñu Alaaji rek, ci Alaaji la.
Waaw, mooy li ma lay wax, man su ma toogee bëréew ma rek ci man la. Xam nga am na ñoo xamante ni dañuy saraxu pour bëre, am ñoo xam dañuy daj lu nekk pour bëre. Man Yàlla defal na ma loolu, defal na ma loo xamante ni saa yu ma su ma neexee chaque dimanche ma bëre. Waaw, loolu ci man lay des. Waaw, mais man maay nekk ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii, waaw, bëre day nekk deuxième position quoi, moo tax.
Kan nga mujjee bëre, Wulli wala?
Non, sama combat mujj Adama Diouf laa bëre.
Adama Diouf, waaw.
Wulli bëre woon nañ ma ak moom, am na 3 ans léegi.
Mais Adama Diouf, wax nga dëgg, arène nationale, mais Adama Diouf dalaa nax.
Waaw, Adama Diouf mooma daal, Adama Diouf mën na daan ku ne, Adama Diouf champion bu mag la.
Da nga ñëw ne da nga koy duma, ndekete yow moom sa tànk rek la so.
Waaw, moom loolu champion la daal, ma koy nuyu, ku mën a bëre la ku, waaw, jàmbaar la. Waaw, bëre nañ moom, Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy, mu nekk ku mën a bëre. Adama Diouf moom kenn champion am, kenn du ko naatable.
Nga jóge foofu stand by, muy lu la neex, mais ñu jékki-jékki dégg sa combat revanche yaag Boucher. Combat boobu lan moo tax nga toog gëj a bëri pare may revanche jël Boucher? Coow la wala lan la, wala da nga yàpp ne ni nga ko defoon nga koy defar wala lan la?
Non, maag Boucher, kooku àddunaa ko bëgg. Maag Boucher chaque mois mën nañ bëre, parce que àdduna moo bëgg suñuy combat, parce que nit ñi liñ ci séntu dañ ko gis, dina neex, dina am ambiance, dina am lépp. Teewul tamit ku ci nekk da ngay bëgg a daan sa morom, parce que làmb foo la, mais ku daan rus. Te ñun ay nitu jom lañ, ay nit lañ yoo xamante ne nii xam nañ fi ñu bokk bu baax, comprendre nga. Jaam nag day ut, Yàlla mooy maye. Xam nga daanoon naa ko le 15 mai incha Allah, moo gën event si tëggaat na ko incha Allah. Nee na nag woo na ku ne pour mu jàppale ko. Bii paa nee na moo ma ëpp doole, moo ma ëpp gàllaaj, moo ma ëpp ay mbokk, lu ne wax na ma ko. Sénégal yëpp di teg seen bët.
Waaw, nee na bi may daan aw ma woon doole, bi may daan lii ak lii, te yow bi ma lay daan yaa ma ëppoon. Bi ma lay daan 100 kilos nga woon, man ma nekk 70 kilos. Yow kon day gën a garaaw, ndax le 15 incha Allah ma génnee yeneen facettes yu bees incha Allah.
Mais balaa ñu ñëw si bëri ba, ambiance ba ngeen defoon Demba Diop, est-ce que mën nañ xaaraat ambiance bu mel noonu?
Waaw, lu ko raw ngay gis arène nationale, comme que dañoo paasoon dem Demba Diop, gën fi nga xamante ni fii lañ dëkk. Arène nationale ñoo ko moom li arène nationale ñun dañuy dox dugg fa. Waaw, kon kay arène nationale lay gën a yéeme, fa lay gën a doy waar.
Ambiance ay valise nga koy def indaale arène nationale.
Ay paanu ambiance laa indi, barki Seydina Muhammad, kenn mës ta gis loolu.
Mais lam la waxoon moom nee na jugu ci, nee na ba nga koy daan yooyu yëpp ay xale la ak ay amul jàppale, mais instant bi nee na Pikine sax moom moo fa dàq bëree, moom nee na xoolatu la sax.
Waaw, moom xam nga loolu, man damaa rusa di wax loo xamante ni xam nga ñi nga xamante ne leen di dékk micro ñuy wax. Man boo seetloo, man Alaaji damay comédie, damay foo, damay reetaan, damay def lépp, mais musuma fi wax erreur.
Loolu wax erreur.
Man musuma wax erreur laa la wax, am na wala amul? Mës nga dégg ñu ne Alaaji moo wax lii fii wala moo wax lii fii? Dama koy moytu parce que sama loolu may garder moo ma gënal làmb. Comprendre nga? Di am loo xamante ne da nga koy wax te doo ko def, bu la yeboo bu ko wax. Yow suñu premier combat, ketchup bi nga diwoo lu ne nga wax ko, nga ñëw ma duma la 20 minutes. Yaa ngi dégg? 20 minutes laa la duma ba arbitre woo ñu ne ñu maak yow buñ bëriwul day tas, day yàq combat bi. Ma dóor la laaw, nga bett ma, daw songu ma, ma tëgg la mbot nga jéggi, may seize nga jéggi, ma daw trois pas ngay xëcc ma naan ma da ngay jéem a kalma lonkal la. Loolu kenn mësu ko gis ci dictionnaire làmb, amu ci. Segam ko boobu laa la mën a def loolu nag gën léegi. Boo ne ay bi ma lay daan boobu xam nga xale nga ak ay yéeg yi, yow bi ma lay daan bëre nga ñaari combat. Buuse bi ma koy daan boobu moom bëre na deux combats daan. Man boobu mooy sama premier combat ren. Kon maam moom kan moo gën a, kan moo jiitu woon ci làmb?
Moo la jiitu.
Moo ma jiitu ci làmb. Waaw, kon buy wax na xam li muy wax. Boo ma tegee fii teg buuse fii, nga xam ne buuse paa la, man jeune la.
Mooy pas.
Xoolal buuse, xool ma. Boo xoolee buuse xool ma, xam ne buuse il est vieillard, il est vieillard, moi si jeune. Waaw, bokkul. Yaa ngi dégg? Waaw.
Alaaji, Alaaji, bu ma rey waay, mais non, Boucher moom li mu wax dafa leer. Moom nee na combat passé li dafa am lu ci loxosoon, mais nee na combat bi dafa am lu mu jëlee ci MMA bi, te duma 20 minutes yooyu ngay wax. Moom nee na combat bi bu la jàppee daan la, du am lu ko neex, da la bëgg duma. Te man dama gis bi mu ñëwee léegi salle bi saa yow ay takk nga def di dóori box rek.
Waaw, xam nga luy problème bi? Lu garaaw laa lay wax, te li ma lay wax nii, làmb ji le 15, un mois moo ci des. Man trois personnes mënuñu ma duma.
Alaaji, bàyyi booy.
Lu garaaw laa lay wax. Man Alaaji, booy bëreeg moom jéem a la fexe muy xeex si nga nax ko daan ko, wala muy xeex si nga bëre pour am ndam. Mais trois personnes laa buñ ma séqee teg diagonal mënuñu ma duma man. Wala buñ may duma tamit dinaa ci dóor ay nit man. Man samay loxo nekkul luñ côté, damay xeex.
Boucher du xeex moom.
Waaw, baax na. Le 15 incha Allah, li mu wax noonu na ko dëggal, man ak moom ñu taxaw jàkkaarloo dóorante. Est-ce que dina ko def? Boucher dama koo xam de. Boucher dafa nar a bàyyi ba ma nar a xeex ak moom, muy daw di ma paqueté wala muy daw def ay affaire.
Ah, moo tax nga chargé tànk.
Non, fi mu nekk nii dama am hygiène de vie. Xam nga kuy yeewu suba ba ngoon di naan ay jus nuuru la, di naan banaan bi, di naan vanille bi, di naan essence banaan bi, di naan kii bi, am na coco, am na coco, yooyu yëpp dama koy dajale di ko naan teg ko sama frigo. Xam nga kooku day naqaree téye. Ay Xaadim Jaañ di ko mu seex na seex saat bu di ko jàppale. Xaadim Jaañ mu Yaasin Tukure, Xaadim Jaañ moomu nga xamante ni buggul sax ma bëre. Lu garaaw laa lay wax, lu ma soxla daf ma koy jox. Daf naa ma: "Alaaji, ñaata lañ la fay?" Ma ne ko dañ maa fay combat bi 7 millions. Mu ne ma: "Non, bul bëre, ma jox la 7 millions." Kooku buggumaa gis sax ci yooyu, mais samay fan su ñoo may xërtal di ma wax ay: "Alaaji, bëreel combat bi, dañoo gëj a gis prise bu rafet." Xam nga gëj ñoo Làmb jaf amati prise bu rafet.
Prise bu rafet amu fi.
Alaaji fii lonkal, maa fii lonkal, maa fii daw trois pas tëgg la mbot ngay jéggi, ma dóor la placage ngay jéggi, ma tourné tulli la. Yooyu gëj nañu ko gis ci làmb, te yooyu dafa war a am. Làmb dafa am charme, dafa am art. Xam nga di nuyu Xaadim Jaañ bu baax a baax a baax, di nuyu gauche droite, borom kër da baax min di service gauche droite, ku ne xam na ni mooy samedi may dimanche. Ma koy ñaanal Yàlla ay projet mook doomu ndeyam Njoogu Gëy, Yàlla na ko Yàlla àggale, Yàlla defal leen li ñu bëgg. Di nuyu Seex Sagini bu baax, di nuyu Pérez Koumé, Pérez Koumé maa ngi koy ñaanal sama xarit boobu, Yàlla defal ko jàmm, mbokkum ndeyu Waly Ballago Seck, mbokkum ndeyu Papa Lam Sène. Buuse nag combat bi nee na moo ma ci ëpp jàppale, moo tax il faut ma woo samay nit, loolu faaw mu am.
Da ngaa tiit de.
Non, du ay tiit, mais da ngay woo say nit parce que moom comme que làmb ji dafa bëgg a woo ay nitam. Ko ëpp li mbokk tamit mënoo koo jëw. Man damay woo samay nit. Yaa may dégg? Pérez Koumé dama koy woo, di woo jëwrin mi nga xam ne mooy borom salle bii ñu nekk tey, jëwrin jantal grand barki sëñ Bamba, maa ngi koy woo ci combat bi, di woo waat Fitness Dakar yëpp. Xam nga di leen wax nañ ñëw ci combat bi.
Nañ ma
Balaa ñuy ñëw ci jàppale beeg affaire yooyu, ñu bari nee nañ yow peut-être xeex bi nga tane tuuti, nga am tuuti, mais nee nañ Boucher li mu def MMA, gis nga jël bu rëy ba mu fa daat ak la mu fa wane, nee nañ moom combat bi passé ak bii moom yow da nga yaakaar ne benn lay doon, mais dina métti si yow trop trop trop.
Waaw, MMA lan la fa Boucher def?
Jixaat ak jëf jël, jëf jël war ko ndomb mu dor ko, yow ngay wax prise Isa moom mooy borom Isa nangul prise si yow.
Demal dàgg, demal dàgg. Man prise ku ne xam na ne ci man la fekk baax. Laajal Modou Bay laa, man damaa mën a prise. Te vitamine yooyu muy wax naan am na yu mu ciy jël yoo xam du sonn, ay comprimé la nar a jël ci làmb ji. Bu ko fa tegee combat bi mën naa ko bëreloo 60 minutes.
Non, loolu di forme, loolu saa liggéey nekk si état nga naan.
Man du ma naan comprimé. Modou Bay laa moo lay jox benn massage nga massé woo ko doo sonn. Déggoo li ma la xanaa mooy saye. Xam nga Modou Bay laa Borom Big Bang Modou Bay la.
Déedéet ko. Alaaji dina rey, mais prise bi mu def MMA, alaaji, prise boobu gisaguñ nga def ko, te loolu du prise du como.
Waaw, prise boobu prise bu rafet la, mais dese na koo mën moom. Moo Boucher miy def prise boobu dese na koo mën. Prise boobu boo koy def nit da nga koy woo mu topp la. Prise boobu doo taxaw def ko, da ngay dox tànk kook ki ngay def tànkam, ki ngay def prise bi tànkam ñëw nga tëgg ko ci ngay mën a am li nga bëgg.
Xalaatoo mu def la ko.
Non, man maa moom loolu, maa génnee loolu, nan lañ ma koy defee? Man maa génnee prise boobu nga naan ma dañ la koy def.
Mais yow combat bi maanaam axlu làmb dañ koy xaar, est-ce que comprendre nga? Adduna dañuy xaar combat bi, mais combat bi lan nga si mën a promettre amateur yi ci biir géew bi, ci bëri bi ak ci xeex bi?
Ci mën a promettre amateur yi, promettre ko promoteur bi mooy di ko nuyu au passage, moo gét mi tëgg combat bi nga xamante ni kenn mënu ko woon tëgg. Leen rek laa bëgg mu def ko ci combat bi mooy mu yemale, parce que mu ngi woo Boucher États-Unis di ko jox xaalis, di ko yónnee fii xaalis, man ma toog fi ma toog, comprendre nga, jàpp sama ñaambur. Yooyu nag moo yooyu il faut arrêter, yooyu il faut arrêter moo, parce que Boucher man ak moom nga war a yemale, jox ko xaalis, jox ma xaalis, ñu entraîné combat bi daje. Mais ay di ko jox xaalis ci suuf naan ko ngembul combat bi na la jaral sa bakken, yooyu dama koy dégg quoi, te yooyu noonu mooy loolu, comprendre nga?
Noonu la demee.
Non, yooyu dama koy dégg staff bi, xam nga moo ku ma bëgg la moo gét, mais gars yi xam nga dafa am ñoo xamante ne yoo nekk ci biir jël combat bi di dem ci Boucher di ko jàppale, yaakaar ni yëguma ko te sib naa lépp, mais maa ngi toog sama ruq, xamal la nekk ak ñi ma war a nekkal, concentré wu ci li ma war a concentré wu. Est yi dégg di gërëm borom baax transport baaba.
Non mais attends, da nga wax lu doy waar, te combat bi bi muy doog a taxaw dañ ne woon yow ak Mo Gates yéen a complot pour Boucher sax wax na ko. Boucher nee na samay mbokk nañu ma ñëw jàppale ndax Mo Gates dafa maa jox Alaaji May, Alaaji May toroxal ma. Tey nga ñëw wax lii, bul bi daa tourné wala?
Waaw, léegi nag affaire bi mooy man ñoom ni ñuy dégganteeg Mo Gates, man du ma ko dégganteeg moom, parce que ñoom ñoo koy woo téléphone di bëgg affaire yoo xamante ne mooy loolu. Est dégg? Waaw, promoteur bi Mo Gates man sama waay la, dañuy déggante ci fulla ak fayda, comprendre nga, mu nekk ku baax. Est dégg? Mais dañuy ñoom staff bi yëpp dañuy jàppale Boucher pour mu daan ma laa la wax, man li ma la wax dama ko xam. Staff Mo Gates Events yëpp dañ koy jàppale pour mu daan ma ci combat bii nii. Waaw, mais man ànd nag yàlla ak yonent bi, xam naa fi ma jëm.
Mais loolu tiitalul?
Non, loolu lan la may tiitalee? Tiitalu ma, damay woo samay mbokk di leen prévenir. Samay mbokk laay woo di leen prévenir pour ñu gën a vigilant ci combat bi, xam ne man combat bi dama ko bëgg, je l'aime le combat là. Wala déggoo ma yow?
Sama caméraman bi Jibi yaa ngi koy rey.
Non mais c'est parce que dëgg laay wax, combat bi dama ko bëgg parce que yow mënu ma la daan nga wëlbati ko yow di jël sa revanche, war ma neexal ngay indi ay wax yoo xam ne mooy loolu. Sama nijaay Aline Diaw ñaa États-Unis la nekk, comprendre nga? Kooku mënu ma wax sax si moom, xam nga tax mënu ma wax si moom? Kooku bu sañoon damay am lépp nii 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 sans ma def benn effort, comprendre nga? Waaw, di ko nuyu, di nuyu nijaay, di nuyu soxnaam maam Maram, di ñaanal samay maam yàlla leen fi yàlla bàyyi. Sama nijaay boobu noonu maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal. Waaw, moom xam na ni.
Yow li nga fi wax léegi, est-ce que du moo tax Boucher am fit ba lim lay wax lépp mu la koy wax?
Li mu wax lan?
Comme du la may dara. Moom nee na combat bi moom saay li gën a sedd ci yow mooy nga ñëw daanu ñibbi. Est-ce que du li est-ce que li nga wax fii nii gars yi koy jàppale, est-ce que du moo tax mu gis boppam?
Benn affaire. Alaaji, mën nga koo ëpp yàpp mu ëpp la jom.
Dégg ma li nga wax de.
Alaaji, mën nga koo ëpp yaram, ëpp ko lépp, mu ëpp la jom. Jom nag xamal lu ko nit ñi teg mooy ñi nga xamante ni am nañ lépp ci àdduna. Déedéet, fii léegi ku bu say situation xawee dëgër sax ñu jiiñ la ñàkk jom. Waaw, parce que nit ñi léegi fi ñuy xoolee rek mooy am-am. Waaw, comprendre nga? Waaw, fekk nit a ngi ne tëjj ci li mu toog, xam moom mooy kan. Si yaa ngi dégg, xam moom fan la jëm, xam fan la war a àgg. Ñun dañoo tàggat suñu bopp ci fair play. Xam nga fair play mooy lan? Xam ne Jëmil Samb moom range bi ñu yéene ko ko te yàlla tax. Est yaa ngi dégg? Waaw, Ëppale nit, dimbali ko te Yàlla tax. Ñun ci loolu lañ tàggat suñu bopp, moo tax dara yéemuñu.
Mais seen combat bi dafa am coow lu ñu ci dégg, mooy ñu naan Alaaji Mbay nee na du bëre, ñi naan est-ce que jot nañ avance, ñi naan jot ñu avance, coow li commencé bari. Ñu ne
Jot nañ avance kay. Moo gët jox nañu avance ba mu mat, jox nañu avance de. Kan moo Alaaji Mbay dina la.
Coow li bari na.
Jox nañu avance. Bu dee avance, man sa ku ne sama bàmmeel laa taxaw, jox nañu avance. Njëkk nañu jox avance sax. Avance boobu noonu, affaire bi yàgg, mu ne ko xaalis boobu jël leen ma may leen. Yi dëgg joxaat ñu beneen avance. Moo gët def na loolu. Man côté bi may waxee ci moom mooy côté bi nga xamante ne mooy ñu ngi ma staffam ñu ngi koy manigancé di tegal ay buuse, ay nëgu sërëx pour man, pour mu daan ma. Te loolu dama ko gis, moom mën na ci bañ a bokk sax, moom moo gën, mais staffam ñu ngi def loolu, moom mën na ko bañ a sax yëg. Comprendre nga? Man loolu laay wax. Mais avance jox nañu ko, li mu war a def ak ñun def na ko ñun. Ok.
Dëgg la, loolu am na solo, ah, macha Allah. Mais beneen parenthèse bi, parce que lancé nga message bu am solo, wax dëgg Yàlla, muy nit ni mu war a mel, nitee maanaam nekk Baay Faal, yéene ñëpp jaamu, lu waaye am nga yéene ko ba pare am jom pour mën a li mu am nga am ko te doo si ñaaw.
Dama ne la Dama ne la nit ñi ñoo xàmmeetul ki Yàlla dimbali ak ki nga xam ne am na jom.
Muy lu am solo.
Sëñ Muntaxa da leen ko wax ne leen yaafus taxuta bañ a am, jàmbaar taxuta am. Comprendre nga? Te ku ne xam ne Sëñ Muntaxa mi wax loolu jàmbaar la, ci moom la jàmbaar fekk baax. Comprendre nga? Waaw, moo tax man la àdduna nañ yemale ñëpp, nañ yemale ñëpp, nañ bàyyi affaire de haut et de bas, de l'argent et de pauvre. Yooyu il faut ñu pousse ko pour suñu vie bi mën a neex.
Mais ni ma la déggee nii, dafa mel ni yow loolu daf la naqari.
Non, man naqariwu ma. Xamul tax naqariwu ma? Parce que man Alaaji, saa yoo ko xoolee ay milliards ngay gis, donte bu fekkee 100 francs nekkul ci poche. Yàlla defal na ma loolu. Yàlla defal na ma un gentle boy, un gars très cool, un gars souriant, un gars gentil. Est-ce que yaa ngi dégg? Man Yàlla defal na ma loolu. Kon leneen li man garaawul quoi. Mais dama bëgg askan wi nga xamante ni nii ñooy dosante seen biir, dosante, dimbalante moo ko gën. Parce que Sénégal problème amu fi, parce que xàmmewuñu ñaar yi, xàmmewuñu problème ak difficulté. Ñoom xàmmewuñu loolu. Sénégalais yi, problème mooy boo demee ba tëdd ba mënatoo defal dara sa bopp, ñu lay yëkkati di la sang wala ñu lay jox ruy ngay naan. Loolu moom problème am na. Mais nga soxla 1000 francs am 100, loolu ay difficulté la, du problème. Sa luwaas yi war nga ko fay le 15, yorogoo xaalis, loolu ay difficulté la. Boo ko fayee jeex na, difficulté la comme.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Comprendre nga? Yooyu foog nit di ko demee. Di gërëm sama xarit bu baax, sama kenn ci man, sama jumeau muy Elu, di ko gërëm, di gërëm Ifra, di gërëm Tafa Diop, Tafa Diop bi nga xamante ne nii ba ma sama xarit la, waa yàgg ak man torop.
Am na solo, dinañ si ñëw, mais balaa ñu see ñëw, ku ne Alaaji Mbay ne Pikine, ku ne Pikine ne Eumeu Sène, ku ne Pikine ne Boy Niang, ku ne Pikine ne Ama Baldé, ku ne Alaaji Mbay ne Ama Baldé. Ngeen jëmoon ci bis combat royal, ñu dégg li ngeen ci doon wax yëpp, combat bi yàqu. Bi ngeen déggee combat bi yàqu na, seen réaction lan la woon?
Waaw, combat bi ñu déggee yàqu na, man dama part man am ci Ama laa ko déggee, moo ma ko wax. Xam nga mois bi moo koy wax, metti na ci moom torop, parce que préparé woon na, sonn, li mu yoroon yëpp mu def ko si làmb ji. Te un jeune la boo xamante ne nii li teg si ginnaawam dafa bari, mu am ay mbokk yoo xamante ne nii même ñi sant Balde ay mbokkam lañ, ñi santul Balde ay mbokkam lañ, parce que ñëpp am na ñu bëri ñu yaakaar ci moom. Xam nga day nekk loo xamante ni nii day metti ci moom, mais tamit da koy sante Yàlla rek quoi, da koy sante Yàlla parce que lépp ci Yàlla lay dellu quoi.
Mais ñu bari ñu ne combat bi da ngeen mun na aj biñ ko aj, coow li bari na nag seen côté, nga naan dañu war a bëri, dañu war a bëri, mais ñu bari ñu ngi naan da leen arrangé parce que état biñ gis Ama Baldé yor bëriwul ak Modou Lo.
État bi ñu gis Ama Baldé mooy.
Nee nañ poids bi dafa bari.
Dafa bari, waaw. Ama day dégg lu ne, moom day dégg lu ne, day dégg Ama poids bi dafa tuuti, day dégg Ama poids bi dafa bari. Mais loolu nag mooy àdduna, àdduna moo demee noonu. Xam nga tey taw na, tey dafa sedd, dafa waroon tàng, yooyu moom ci àdduna lañ ko fekk, yooyu kenn du ci wax, comprendre nga? Non, c'est vrai, c'est vrai. Àdduna boo ngandee ñu ne waroo ngand, nga tuuti ñu ne pourquoi ngay tuuti. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon il faut essayer de limiter, nekk ci digg bi, te nekk ci digg bi kenn mënu ko, Yàlla moo ko mën.
Attends, nga ne il faut essayer de limiter.
De limiter, limiter. Waaw, de limiter quoi, de limiter, de balancer les, non, de balancer les paroles, surtout, surtout balancer les paroles, parce que nit bu ngandee nga ni dafa ngand, mu tuuti nga ni dafa tuuti, loolu lan la?
Loolu lan la? Loolu léegi nit ñi nu ñu war a def? Xam nga Ama, état bi mu yor, Ama bëri na ak mbër yi nga xamante ne ñoo fi mën. Waaw, ku ne mbër yi fi xam ne moo fi mën mooy Malick Niang. Malick Niang moromam yëpp da leen cadré, ñii mu rëkk leen, ñii mu tulli leen, ñii xaw ma lu mu leen def. Comprendre nga? Waaw, bi Ama ñëwee da koo corriger. Tapha Tine, gars yi am nañ problème mu daan ko. Il est très lourd te il est vigilant te il est respectueux dans la lutte parce que il fait le garde normal, il lutte bien. Tapha Tine, bi ko Ama fekkee da koo cokkaas, xeex ak moom, xeexaat ak moom, ji fii jaafa. Tapha Tine daan jëf, mu jëli tànk bi daj ko. Loolu kenn mësu koo gis ci dictionnaire làmb, amu ci. Non, nañu waxante dëgg, on se parle de cause parce que ñun xam nañ làmb. Si ay dégg, bu ñuy toog nii di bàyyi gars yi ñuy wax rek, gars yi yaakaar ni ñoom ñooy làmb wala dara. Ñun xam nañ làmb. Ama ñi fi gën a méttee daan la daan. Nañ ko ñaanal Yàlla.
Mais roi ngeen di dajal de.
Non, roi bi ñuy dajal garaawul. Roi bi ñuy dajal daan nañ ko fi ba tàyyi, waaw.
Mais ay mbojom neexul de.
Waaye mbojom neexul parce que champion la. Modou Lo champion la. Ku dem ba nekk roi des arènes, champion la, kenn mënu ko bañ. Waaw, mais ñoo yow li nga yor da nga koy xam. Ñun xam nañ li ñu yor te di ko ñaanal bis bu ñu jàkkaarloo wee Ama Baldé daan ko jël bu set wecc.
Mais ñu Ama Baldé, ñu dégg si ay wax mu naan doon roi des arènes su ko leeroon de dugg àjjana, bu ko leeroon doon roi des arènes bi mu dee tey. Lu wax jooju lan la? Lu ñu leen dee la wala lan la?
Télé moo génn léegi, moo tax ngeen doo ko dégg lool ci Ama. Mais ñun ñu juddandoog moom, yarandoog moom, xam nañ ni loolu ba mu ko dalee wax bëreegul ak Modou Lo. Loolu Modou Lo taxul mu koy wax. Xam nga wax tamit dafay neex, nit wax dara rek nga jël ko dóor ko ci kaw kenn. Ama lu mu wax ñu jël ko dóor ko ci kaw Modou Lo, yaakaar ni Modou Lo la ko wax. Ama bu fekkoon Modou Lo rek mooy adversaire am, bi mu duggee ci làmb day entraîné ba war a bëre benn combat moom Modou Lo rek mu bëre ko bàyyi. Mais day bëre ak ñëpp, Modou Lo rek du carrière am. Ama bi mu juddoo, essayé yi dégg, commencé foo nekk booy di football ci koñ bi di dafay affaire la commencé wax man damay nekk roi des arènes. Comprendre nga? Non si day daan mbëri, comprendre nga? Ay magam di bëre di daan, yenn saa ñu daanu mu koy jooy, du lekk, di gaañ boppam. Comprendre nga? Kon yooyu noonu ki ko mën a wax wala ngay ay magam yi nga xamante ne xam nañ ko bëgg dëgg dëgg di ko xool xam ni kii nii champion la. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun ñoo juddandoog moom, ñoo yarandoog moom, ñoo defandoog moom lépp. Luñ la waxul ci moom kenn mënu la ko ci wax. Comprendre nga? Waaw, kon xam nañ quoi, ay làmb boole wuñu parce que waaw, ki nga yëngamal jikko tolloog moom ngor moom nga mën a àndal te lépp dëgg la quoi.
Mais ñu bari ñu ne Ama Baldé, maanaam ñenn ñi sax bët bi ñuy xoolee Modou di ko bàyyi xel fekku ci Ama, ndax Ama foo waxee mu ne Modou fu mu taxaw dama ko fay fekk.
Ba Ama calcul la amul ci làmb. Yow mii li Ama di bëri Modou Lo, yow xam nga ko te dëkkoog moom. Comprendre?
Nan laa ko xamee?
Non, xam nga ko te dëkkoog.
Nan lay bëre?
Waaw, parce que xam nga ne Ama bu arbitre sifflé li mu war a def moom da koy def jóge fa.
Mooy lan?
Waaw, mooy def li mu war a def.
Mooy lan?
Def li mu war a def.
Def li mu war a def, lan la war a def?
War a def.
Lan la war a def?
1 2 3, def li mu war a def. Lawatoo songu daan mooy 1 2 3, def li mu war a def.
1 2 3. Mais bu fa fekkee 4 bi nu muy def?
Non, 4 mënu ko fekk, xaar bi kay bu la ko fekk nga fekkee 4 bi kenn da ko fee génnee gum. 1 2 3 booy sifflé course sax 1 2 3 la ñuy wax. Waaw, loolu tamit xam nga.
Am na solo, am na solo.
Gërëm ñëpp xam nga, di gërëm tamit sama xarit baax transport baaba da nga may may. Man combat ba jëm daa am solo, combat ba jëm daa am solo. Waaw, baax transport baaba, sama xarit boobu Ismaïla Ndekki.
Balaa ngay dóor defal ndànk. Léegi bàyyi ma bàyyi leen Alaaji Mbay mu dóor ci combat bi parce que daa tiit. Alaaji Mbay am dóoral.
Waaw, bàyyi ma dóor, garaawul. Léegi kon buuse dóorul, buuse dóorul. Ah waaw, garaawul, bàyyi ma dóor. Maa ngi gërëm baaba baax transport bu baax, ki nga xamante ne moo yor bis yu baax yi. Baaba c'est mon ami, c'est mon xarit. Di gërëm Jamil Samb, Jamil Samb borom ji Nuuru laa, Nuuru laa bi nga xamante ne nii moo lay gunge ci sa régime alimentaire, nga koy naan sa xol di neex, ngay nelaw di noppaliku, jus bi di saf ci sa put normal sans problème. Nuuru laa est-ce yaa ngi dégg? Di gërëm sama xarit yëpp, di gërëm képp koo xamante ni yaa ngi ci làmb, di gërëm Papa Lam Sène bu baax, mbokkum ndeyu Prince Koumé, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Prince Koumé, maa ngi lay woo ci làmb ji. Téye mon ami de valeur, mon ami de succès, mon ami de compréhension, mon ami de immeuble. Tu es tout pour moi, mon frère.
Dañu am plaisir ah di toog ak moom parce que wax dëgg Yàlla il est jovial ah buy wax xam nga da ngay sentir ne kii di wax nii yanul àdduna te jàppewul dara àdduna. Ñuy kontaan ci moom baax a baax, doomu Pikine bi. Dégg ngeen li mu wax ah diggante moo ki nga xamante ni moo di adversaire bi mu jëm, diggante moo Boucher muy combat revanche. Dégg ngeen li mu wax diggante combat Modou Lo Ama Baldé. Waaye nag du ma dem te nuyu ma suma caméraman Jibi ah le technicien des techniciens, mun ci bi boor mun ci bee boor. Baya Salaam borom Ndukumaan borom bagaañ, man ak yow 1000 ak 5000 comme ni ma koy waxee. Di nuyu Jimmy Coulibaly ah maa ngi koy nuyu Séri Saliwade Seexuna, ah Séri Issa, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu yaay booy, di ko wax yokkal ñaan yi, ñaan yi yegsi na, kontaan si ñëpp. Di nuyu nag waa diaspora bi bu baax a baax a baax, gis nañ ni ngeen ñu toppee, ah ñu ngi leen kontaan si yéen bu baax a baax. Di leen wax mbokk internet Kewel Info yi, seen i yitte, seen i mbégte mooy suñu yitte. Moo tax saa yu ñu xëyee rek dañuy dugg si ruq yi, di leen génne li nga xam moom ngeen bëgg ci làmb, di leen génne li nga xam moom ngeen di xaar ci làmb pour jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Di leen jox rek dig daje, di tàggatoo ak yéen ci tàggati ko moo xam ne duñ tàqali ko ci yeneen i jamono ci Kewel Info. Jibi ci caméra bi, organe ci micro bi, wasalaam ba.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.